Da may déglu nag, dama wax ju am solo.
Bu ko koy ni loolu nga xam ne lu mu gëm la.
Su ma déggoo ma wax li ñam wax.
Waaw.
Waaw, may ko.
Mais dafa wax lu am solo. Dane moom dof la bu këx bu nekk nii, moom xalaatul dara. Mais dafa jël ay xalaat kër mu ñëw giro. Fi ne bu demee giro moom day am sérieux problème. Bu àggee kër ga giro dafa waxtaan ak giro ne ko boy boo dee déplacé ma la nga ko kenn.
Giro gën a ñeme lu metti doo gis.
Mais non, bu demee kër ga foog giro waxtaan ak moom.
Yow xamoo Giro.
Foog giro ne ko ñang baal aalu bi.
Waaw waaw.
Giro gën a ñeme lu metti.
Soo demee da waxal ndànk rek. Non, baax na. Avance gi ne ko signé mais kenn du ko jël.
Muy maanaam xoolal tànk samay biir wax nee naa mbër giro benn combat rek laa koy laay jëlal sama bopp. Te si Baay Faal yooyu noonu la.
Jaay mooy ñooñu noonu ñëpp tax ñi
Si maaxaat yi lay doon. Wallaahi. Waaw.
Boo la weñ jox giro rek jël ko. Boobu la weñ jox giro dëgg la de, waaw.
wala ko Tapha Mbeur.
Waaw.
Daa neex rek.
Non, Tapha mu si xel lay demee.
Ah ah waaw, il est intelligent ah.
Da waxtaan ak moom. Non, daa fa intéressant, da waxtaan ak moom buy génn muy wax ak moom.
Waaw, buy génn wax moom
Si buntu kër gi lay waxtaanee moom.
naa ko bu laal loolu.
Yow gëmal li nga gëm rek.
Ah
Waaw, baax na. Am di xam naa
Bilaay ci li muy wax lu mu gëm la.
ah,
ne ma
Barki alxuraan.
c'est que da nga bëgg ñeeng ko.
Du ay bëgg du ay bëgg de.
Waaw, da nga yéen ñaar ay xarit ngeen, seen normal nga ànd ceeg moom.
Nit boo xam ba jàmbaar.
Mais boo leen génnee di nga wax ak moom ne ko jàmbaar foofu écran yéen a tiimoon rek.
Non, wuy ma bu ma li ma lay wax dama xam ni day jàmbaar. Waaye yow dangaa neex. Barki alxuraanu karim mën na daan ku dul kooku.
ku dul kan?
Kan la fi tudd?
Waaye ku dul Gris 2, Gris
Waaw.
Waaye yow dangaa baax
2 rek
Damay laajte rek.
de.
waay. Ku dul Gris 2,
Barki alxuraanu karim.
Nga ni.
Dama doon laaj ku dul kan nag ma.
ku dul Doudou Sané.
Lu làmb di gën a dem, làmb di gën a
Non, dëgg la moom.
waaw, làmb maanaam tey.
Mais xam nga affaire yi boo toogee nii nekk benn jàmbaar nii toog si ala yaay bëri woo gis nga làmb làmb dafa am nu muy doxee quoi. Moo tax làmb ku si nekk rek yàlla ngay am chaque combat bu dee kay ñaari chaque année bu dee ñaari combat sax yàlla nga koy am quoi. Waaw, mbër bu nekk nag.
Billaahi.
Ndax làmb soo fi nekkee nii rek yéen a woo kenn rek yow sax doo am.
Si.
Waaw wallaahi te dafa garaaw quoi.
Waaw.
Te jàmbaar yi su nekk yëpp bëgg a teral seeni waajur rek moo tax quoi.
Wallaahi, wallaahi.
Wallaahi làmb dafa metti de. Man sama combat ak sa waay laay koy doog a xam barke Alaaji Faalu
Billaahi
Sa combat double moteur.
Mbàkke sama bët bi ba tey taneegul bu baax.
Non, dëgg la moom.
Ndeysaan.
Wallaahi làmb dafa metti torop torop. Bu fekkee yàgg mbër bi la sax garaawul quoi.
Trop sax. Waaw.
Mais mbër bi day def ay mboqam di def xam nga.
waaw, lépp.
Yow tamit ñeneen ñoo xamante ne amaana sax xam nga waaw jàmm ngeen di séq sax na ñuy def ñeneen ak ñeneen di def. Wallaahi moo tax xam nga rek gars yi nii bu su fekkee ku si nekk sa wërsëg su si nekkee rek yàlla nga ko si gaaw a am rek. Waaw, dem xooli leneen wala nga ñëw tamit soutenir say raq. Waaw, su man moom sama yenn tuutànk yu bëri dëgg la tamit dugal nañ leen si làmb mais am na boo yoo xamante ni dañuy ñaan yàlla sax waaw yow buñ sax nekk mbër ko waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Sa diggante ak Bakary Sakho lan la?
Non, mais
Dafa nekk sa coach boo xamante ni.
Yeah, grand Bakary xam nga kooku sama grand Mambay moo nu booleeg moom xam nga. Waaw, grand Mambay moo nu booleeg moom suñu préparation combat da siy assister bu baax a baax a baax nekku fi nag mais xam nga ay conseil am day ñëw xam nga suñu nekk.
Cours en ligne ngeen doon def.
Waaw, dañuy def cours en ligne su nekkee saalu box xam nga. Dañuy teg lii bi nii muy waxtaan ak suñu coach box bi xam nga di ko wax làmb ak fii yamono ñu am mu am yenn affaire yu muy indi kii tamit am yeneen affaire yu mu koy jox xam nga. Ñu waxtaan si bu baax a baax moo tax suñu combat double moteur waaw liggéey na si bu baax a baax a baax a baax moom ko si Bakary.
D'accord.
Waaw, di ko ñaanal combat am bii mu jëm xam nga fële Canada xam nga di ko ñaanal ndam di ñaanal grand Mambay tamit tawféex ak taysiir xam nga. Waaw, ay buur sam benn tuutaanga buur Medara xam nga di ko ñaanal jàmm ak ñëpp rek ñuy jàpp si combat ñangi quoi.
Ama neex nee na ligne gauche baa ngi fi.
Waaw. Ama neex.
Waaw.
Waaw, moom su ñëwee dañuy bëre.
Mi ngi lay dégg ne mi ngi seetaan émission bi, nee na moom ci ligne gauche bi la yor te nee na yow yaa ngi ci.
Waaw. Non. Waaw, ligne gauche man moom wax dëgg xam nga gars yi ay 4x4 la ñuy yore si APH bi mais man moom saret laa indi waaw.
Waaw.
Waaw, man moom fas ak saret bu tàng laa yor si APH bi ak feeru bees taax. Waaw, yor sama karawaas bu saf nag. Barki maam Seera Fall faalew ma rans.
Ama neex di gars yi échec mën nga ko réussir.
Ma ni la yoral rans taxaw fii ma ni ale ak kor taxaw doo ko xool.
Eh.
Wallaahi azim.
La ilaha illallah.
Billaahi wallaahi taala.
Mais ama neex li booy échec ci moom mën nga koo réussir ci moom bu combat bi taxawee.
Waaw yow ama neex moom requin la.
Mi ngi lay seetaan de waa.
Moom jàmbaar la.
Ah.
Moom requin fële la nu mu tuddati Tëngéej.
Waaw.
Te maanaam requin bu teeree nii borom sareet yi la ñuy woo ñoo koy yëpp yóbbu ko.
Ah. La ilaha illallah.
Waaw, ama neex moom su ñëwee rek day
Ama neex dégg nga réponse ñang baalo bi ah.
moom suñu grand la ama neex moom suñu grand la.
Ah.
Waaw, xam nga genre grand ama neex yi genre grand Moussa Ndoye yi xam nga ñooñu ay jantal grand lan waaw, ñoom ay jàmbaar lan ko waaw.
Ah ah. Ah.
Te barki maam Serap Fall bu nu mayee chance ñu bëreek ñoom ko waaw.
Mais ñun buñ leen mayee sens kon ni ñu mayee sens yeneen booy di nga ko exploité.
Waaw, bu nu mayee chance ñu bëreek ñoom waaw. Waaw.
Non, ñun moom wax dëgg fa neex yàlla, xam nga.
Bëri Moussa Ndoye métti na de.
Bëreeg Moussa Ndoye metti na, du double moteur. Bëreeg ama neex du double moteur, xam nga. Mais ku si nekk rek ak noo koy liggéeyee, noo koy préparé. Waaw, ñoom grand yooyu nan leen di ñaan chance rek, barki maam Serap Fall. Waaw, di ko di ñaanal tamit coach Bakary. Lii tamit du tax mu du ma ñaanal coach Bakary.
Ah.
Maa ngi ñaanal coach Bakary ndam.
Yow ama neex bëgg laa may sax nga ñaan ko si Bakary.
Ah, mais day dara. Loolu du dara.
Mais dafa am mbër yow kii yàq nga ko de ah.
Macha Allah.
Non, man kii moom a gën a dee. Kii moom a gën a yàqu foofu.
Booy gars yi neen kan nga bëgg a bëri instant bi?
Man sama adversaire si làmb bëri na de, mais jàmbaar.
Am na ku ne yow da ngaa focus ci lutte simple bi de trop, moo tax doo lutte avec frappe bi, moo tax nit ñi mën a xàmmee wuñu ko.
Non, même pas, demeewul noonu sax. Avec frappe xam nga rek dam si nekk di toog ay temps bu yàgg, aw ma combat, aw ma dara.
D'accord.
Léegi loolu moo tax mu wàcc lutte simple. Waaw, mais xam nga rek gars yi moom boo nekkee jàmbaar moom, jàmbaar yi bëgguñu jàmbaar de. Waaw, ñoom ay góor yaay moom mu ñeex lañ bëgg rek. Waaw, te man moo xam nga rek du ma booyu kenn.
Mais comme yan adversaire?
Man bare na de.
Comme ñan?
Bare naa fa adversaire. Dafa am mbër mi sama adversaire la.
Aha.
Ndigal sama adversaire la.
Aha.
Mbacke Faye sama adversaire la.
Mbacke Faye tolloo ngeen.
Waaw.
Aha.
Dame Sène sama adversaire la.
Dame Sène instant bi day kii day defar.
Waaw, mais Dame Sène mën nañ bëre parcelle moom, am naa fay adversaire moom yu bëri sax kay, waaw.
Bari nga fay adversaire. Ñang Baalo, Jacob Balde.
Kala.
Question la, question la.
Waaw.
Te ki ko posé reporter la.
Reporter ne ko mu toog si micro am daal di reporter.
Waaw. Ñang reporter la. Nee na sa combat ak Jacob Balde loo ci wax?
Waaw, ne ko mu toog.
Question réponse rek ñang.
Waaye moom combat ak moom yeneen seeni nag, yeneen seeni reporter yi moom lu mu si wax.
Njool Waalo sa combat ak Njaga Caam.
Combat Kewel Info lu mu si wax, ban seen la nekk moom. Yéen reporter yi da ngeen war di jogante seen biir. Yéen reporter yi, yéen ni ngeen di rumbi naatalee mbër yi, yéen da ngeen war di laale yéen.
Man maa la invité de. Doo jox lu ñuy def dégg man maa la invité.
Waaw. Yow sa combat ak pël loo si wax?
Wala sama sœur.
Waaw.
Yow léegi tax nga bàyyi ñëpp ne ma pël.
Waaw, mooy sa gaan. Waaw, gëj naa ko gis nag.
Xam na ne sama xarit la moo tax mu naan du combat
Waaye
Adversaire ngeen
du ay adversaire.
ko rek yow pël.
Ah waaye da ngay jaxase.
Maa ngi koy nuyu waale pël.
Pël mi ngi lay seetaan.
Noonu laa ko gëjee di dégg.
Ah.
Wallaahi, te moom sama waay la. Soq. Dina laala de yow.
Ah. Yow instant booy rek soq yow ñëpp reporter yi soq lañ faral di.
Yow soq yow.
Man maay ngeem soq.
Waaw, mais man pël man lay faral. Ndax sama
waaw.
Pël paalu la indi ko.
waay la kooku.
Pël moom lay faral.
Man ma ngeem soq indi ko.
Kooku maag moom moo bokk yaay kooku pël moom maag moom bokk yaay.
Léegi bu boobaa man maay indi soq.
Ñoo bokk yaay de billaahi.
Doo ci génn.
Maay ngemb soq indi ko.
Pël maa ngi koy ñaanal jàmm nag, di ko ñaanal tawféex bu baax a baax a baax pël, di ko ñaanal sëyam bi, xam nga borom bi def si tawféex bu baax a baax mook
Doo ci génn. Lu leer waaye
Allahumma amiin.
borom këram. Ndax ku baax la ko waa barki alxuraanu karim.
Kenn waaw kenn gënu ko sama pël bi.
Ku baax la barki leeru alxuraan billaahi. Pël yow amal jàmm rek. Waaw.
pël yaayu ñëpp la. Yaayu ñëpp la.
Yow demal nga ne.
Waaw, sama combat moom ah bañu moo ko def dëgg yàlla. Waaw, mais su ma soñoon nag mën naa am lu ko gën quoi. Waaw, parce que mbër la rek comme mbër yi te jàmbaar la tamit aussi.
Mais am na coow.
Waaw, mais waaw, bu ma wax dëgg bu ma promoteur cherché moom bëreeg ñam moom bëreeg moom.
Nga bëreek moom.
Waaw.
D'accord.
Njaga jaam bu Pikine ko amul mooy daw si moom. Man su ma namee ragal sama mburum ko damay teg sama ngem bàyyi bëri.
Gannaaw dooñ baal nga def ko silencieux. Moom mooy patron Kewel Info boobu. Nee ko mu def ko si kii.